Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
Mais Ndiaye, mais est-ce que dem nga gis l'inspecteur là?
Fall, mujj naa dem. Mais xoolal, avec beaucoup de gêne.
Ah bon?
Oui, tu sais le gars là, l'inspecteur là, sama patron la, c'est vrai, mais sama waay la daal. Il a beaucoup d'estime pour moi.
Ah oui.
Donc loolu moo tax ma hésité lu bëri aussi pour dem fa quoi. Xam nga ñu lay wax ay affaire viol yooyu ngeen nag, xam nga vraiment da ngay waaru quoi. Donc mais finalement ma dem parce que aw moon pexe ma dem, mais heureusement c'est quelqu'un qui est raisonnable et qui a la tête sur les épaules.
Heureusement.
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 Oui, il m'a manifesté son soutien, sa compassion, sa protection.
Mais c'est l'essentiel.
Xamal ma ni moom sama kilifa la. Ci njabootam laa bokk. Su ndog dalee ci kaw njabootam, moom devoiram mooy protéger njabootam. Évidemment, jusqu'à preuve du contraire.
Oui.
Donc li mu mën yëpp nee na ma en tout cas dina ko def pour que vraiment que daal jàppale ñu daal, jàppale ma bu baax par rapport à
Xam nga sax Ndiaye, man loolu bett ma parce que ins bi il est bien.
Non, ku baax la.
Voilà, c'est ça.
Yow tu le connais quoi.
Voilà, c'est ça.
Mais nag mon frère, mais il y a pire.
Ah bon?
Il y a eu pire.
Encore?
Wallahi man dama ne mais lan laa def Yàlla quoi.
Ah bon?
Naa damaa toog keroog école, nekk classe, jékki-jékki mon frère dëgg ay coow ci cour bi quoi, saaga ay kenn xamul, coow lu bëri quoi, ñëpp génn quoi. Man sax xam comme dama xaw a tayal, ma ne
Saaga.
Ma génn, ma xool femme bi, je l'ai tout de suite reconnu quoi. Xam nga kan la? Binta. Xam nga Binta, frère sëru Gora.
Ok, la sœur de Gora.
Sëru Gora nag, mais dama ko fàtte woon complètement.
Binta, ouais.
Mais moo jur Ramatulaay.
Eh.
Mooy yaayu Ramatulaay.
Man Ramatulaay sa bos.
Ramatulaay bi muy indi problème yi mooy yaayam.
Mais
Xam nga dama fàtte woon, dafa yàgg ba may jàngal Ramatulaay boobu xale la, yàgg na. Binta aussi était une jeune fille, bon.
Mais Ndiaye, nga ne Binta moo jur Ramatulaay.
Je t'assure que mon frère, man bi ma ko gisee, li génn ci man.
Non.
Li génn ci man. Mais nag xoolal, xam nga moom Binta xam na ma, mais taxul mu bàyyi saaga yi de, taxul mu wàññi dara ci li mu doon wax, mu wàññi ci virgule, amul lu ma yàqul. Man ko mais xanaa Binta, xanaa xamoo ma, du man ngay waxal. Toi tu me connais, est-ce que toi tu penses que je suis capable de faire ça? Waxal sa aqulaay taala, mun ma xaw ma ci dara, wax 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 sama doom nangam nangam.
Eh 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 eh, kii sama chéri la. Gora.
Ça va, Ça va bien.
Si loo nekk? Namm naa la.
Non, ça va. Ana Boubacar?
Boubacar dafa génn.
Ñëwee ne ko Gora Seck ñëwoon na fi.
Déedéet Gora, attends kaay.
May am naa lu may seet, rus naa la nag, yow rek laa rus. Mais Boubacar tooñ na ma trop. Boubacar ak ni ma demee ak moom, Boubacar ma ñafe suma life teg loxo ci loxoom loo xamante ni bii mooy suma lépp. Boubacar di ma këll-këllee, di ma wër-wërloo, et puis il me tourne en bourrique. Du ma ko woo ba jot ko, du ma message. Boubacar fu daf may daw, il me fuit évidemment. Mais nag Boubacar bis bu mu dajawaatee dina xam ne lépp dëgg la.
Gora, depuis ma la xamee ba léegi comportement bi nga ma woon tey maa ngi koy soo gis ci yow, mais musuma gis sa mer. Dañ daan wax naan Gora du mer, koo xam ne du mer, koo xam ne du mer. Xam naa ne am nga lu la metti te sës nga, mais lépp lu mën a am rek dama bëggoon ñu waxtaane ko, toog waxtaane ko ba am ci solution. Ndax yàgg Boubacar yàgg ngeen yàgg goo xam ne problème warul dox seen diggante. Man de dama la koy ñaan Gora.
May waxtaan naa mille fois ak Boubacar loo yëgul. Salaan sedd na lool, mais boo ko laalul du jooy. Boubacar tax na ma àgg niveau boo xam ne musuma fa àgg ak xarit. May su ma egsee fii ak humeur bi ma am tey si Boubacar la. Maslaa naa, rafetal naa ba sonn. Boubacar di ma këll-këllee. Léegi nag c'est pas compliqué. Wax faju ko, yedd faju ko, jotaay faju ko, mais bu ñu demee fa mbaxana doone benn, foofa la ñuy waxe loolu. Ñun c'est une convocation retenue.
Convocation? Non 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 Gora, sa diggante ak Boubacar yoon waru cee am yoon.
Xoolal ma gën a xusaat xalaat Gora, gën a amaat problème parce que maa ngi ne kii jarbaatu góor la nekk.
Ndeke Ramatulaay jarbaatu góor suñu xarit la. Non, le monde est petit.
Trop petit.
Non, c'est du jamais vu. Man je n'arrive pas à comprendre. Mais xam nga Ndiaye, am na aussi mu laaj la booy bi où sont ses parents? Ana yaayam, ana papam?
C'est vrai, c'est vrai, mais man pour man kii xamuma ko fenn. Moo tax j'ai même pas essayé de xam nga pour man xamuma ko fenn. Ndekete suñu jarbaat la ñun suñu bopp. Mais nag li ma ci jaaxal dans tout ça mais mooy Binta. Mais Binta xam na ma bu coowee coow bu ñëwee ba gis ni xam ni man la.
Mais est-ce que Binta elle t'a reconnu quoi? Est-ce que
Mais elle m'a reconnu, elle m'a reconnu, xam ni man la. Wax naa ko man ko mais Binta yow man ngay waxal.
Mais bien sûr.
Man Ablaye Ndiaye ngay waxal, ton frère. Parce que yow sa frère la. Boo ma rusul man rusul góor ma xaw ma ci dara ko dégg wax man daa. Xoolal dama mujj xam nga li ñuy wax yoxoosu, dama mujj yoxoosu jël sama saak ndànk génn école bi daw dem sama yoon quoi, bàyyi ko fa moom directeur ak yeneen maître ñu koy calmer ak yooyu xam nga yooyu.
Bon, man moom.
Non, ça devient grave. Alors que man, ça fait pas longtemps aussi, je suis même retourné voir la fille, ah Ramatoulaye, waxuma la ko.
Ramatoulaye?
Waaw, dem naa fa.
Mais léegi nag.
Dem naa këram ni ko nag dama bëgg a ñëw rek nga wax yow ci sa aqulaay taala nga yaakaar nga ragal Yàlla tuuti quoi, parce que lii bu fekkee da nga ci doon fo nga arrêté, parce que mi ngi jël ay proportions yoo xam ni xëy na sax yow doo ko mën a maîtriser.
Après mu wax lan?
Et mu jaay ma reewande encore. Non non, je m'en fous, sama yoon nekkul ci kër kër. Man ko yow xam nga ni li nga may wax nii nekkul. Mun ma yaa ko def xam nga wax wax wax.
Bon. Xam nga Ndiaye, man j'ai l'impression et le pressentiment que Ramatoulaye dafa am lu nekk ci ginnaawam quoi. Man c'est pas quelque chose qui est gratuit quoi.
Mais kan moo lan moo
Il y a quelque chose qui est derrière elle quoi.
Tu penses?
Oui, je pense. C'est du moom kese quoi. Elle n'est pas seule dans ce qu'elle fait.
Mais yow man je n'ai pas d'ennemi. Kan mooy sa
Mais yow tamit xam nga jamono ji aajowul aussi ngay amoon nit problème pour que ñu ne indi ay problème toi aussi. Mais c'est pas la
Comme ça rek dafa leen a neex rek.
Mais comme ça.
D'accord.
Mais comme ça.
On verra bien de toute façon.
Bon, léegi Ndiaye, xam nga c'est vrai que depuis un certain temps ñu ngi dund benn problème bu situation bu délicate bu doy waar. Am ko Ndiaye indi ko Ramatulaay vidéo Mais Ndiaye, man aussi j'ai des sérieux problèmes ah.
Kan yow?
Oui.
Lu xew? Man problème nga am?
Ndax ñaaw na. Te nee nañ ki la yóbbu police booy xool mooy sa première noonu. Te yéen ñaar loolu rafetul seen diggante. Dama bëgg nga teg mbirum yoon fële ñu toog waxtaan. Suñu waxtaanee lépp dina normal. Man dama la ko ñaan. Xam naa ne nag dañ laa tooñ, mais man dama laa ñaan góor a entre jàmm ji ñu séq nga doon sama jëkkër, dama la ko ñaan.
May sa cër moo tax sax lii sedd ba egsi fii. Munoon naa fajal sama bopp à ma manière, parce que nag Boubacar xam na ma. Police, mais police pour rafetal la, police pour seral la, police pour àtte jaam ñi ci lu rafet la. Sama noon, non non du la yóbbu police. Noon moo lay def li ma Boubacar def, toroxal ma, wàññi ma, yàq loo xamante sama avenir ci la dépendre, sama mariage ak Aïda ci la dépendre, muy sama kër ak bitim réew ni mu mettee. Boubacar di ma fontoo, gisuma kër, gisuma xaalis, gisuma këyit, gisuma caabi, gisuma dara, ma mel ni ko dof. Au contraire, dénkaane gën a fort, dénkaane ka nga wóolu. Boubacar di sama xarit, doy ma, ma am rakk, am mag, am lépp, am ndijaay, jël suma lépp teg ko ci loxoom, mu may def li ñu naan police.
Man de góor a problème bii nga am moom bu doon li ma expliqué wax ma, man yëguma ci dara, xaw ma sax lan moo xew. Yow yaa ma ko wax sa gémmiñ, mais musuma xam ni yéen séq ngeen lii.
Yaa ko may chance parce que jabar bu baax nga, sedd naa la cër, mais kon bu du woon teg yow may lu mu bëgg dinañ ci dem. Te beneen façon la, Boubacar ne ko ñun daje foofa.
Dañ koo tooñ, dañ laa tooñ ba ca kanamu Yàlla, mais Yàlla baax na. Mais kon Boubacar moom xaalis bi la jël dem àggale ko këram gi ci kaw. Waaye ñun kër gi baadu daanu suñ kaw. Dama doon dem mais damay wàññeeku, damay doon xaar bu ñëw.
Mais Ndiaye, bi nga waxee léegi ba tudd góor a tudd sœur la, mais lu jógee ci man Yàlla na dellusi.
Lu xew? Mbaa jàmm la?
Mais Ndiaye, tu sais que góor bi mu nekkee en Europe, këram gi mu doon tabax ci ZAC bi.
Waaw.
Man la doon envoyé l'argent.
Yaa ko doon tabaxal këram? Loolu de mosoo ma ko wax. Góor aussi ne ma l'a jamais dit.
Waaw, mais xam nga parfois aussi xam nga non, parfois da ngay fàtte quoi, xam nga woon pare.
Bon, mais c'est pas grave. Qu'est-ce qui s'est passé après? Ana kër gi pare na? Tabaxoo kër gi?
Mais Ndiaye, xam nga kër goo xamante ne xaalis bi dañ la ko yónnee ci temps Covid bi. Covid bi kenn gënul ñu tëj nit bi, confinement total.
Babacar, moytul. Góor dina nekk Italie, mu nekk suñu waay, nga nekk fii, mu am terrain, yónnee la xaalis pour nga tabax ko terrain bi, nga ñëw fii naan ma ay lan, ana xaalis bi, nga naan ma ay Covid. Yow lu ci seen ci Covid? Non, dis-moi, dis-moi sérieusement, qu'est-ce qui s'est passé? Tabax nga kër gi dafa pareegul wala lan la? Qu'est-ce qui se passe?
Ndiaye, kër gi expliqué naa la li mu demee. Temps bi may envoyé xaalis pour ma jënd ay matériel dafa coïncider avec la période du Covid. Il y avait pas d'activité, il y avait pas de cours, il y avait pas de rattrapage. Xam nga amoon cours à domicile, mais xaalis bi xam nga day duggaat ci biir quoi. Yaa ma gën a xam.
Non, j'ai pas compris. Day duggaat ci biir mooy lan? Wax ma li xew.
Mais xam nga rek Ndiaye, xaalis bi.
Bon, la mooy lekk nga xaalis bi quoi.
Mais c'est ça.
Léegi lan nga jot a def? Am na loo jot a def ci kër gi?
En tout cas daal bi ma fay mujjee daal am na benn kàmb gu ñu gasoon foofu rek dugal fa ñaari biir xaw ma dafa bon.
Xaalis bu tabax kër nga naan ma benn ak kam guñ fa gas, ab kam nga fa gas ci kër goo war a tabax.
Te góor a ñëw na. Nee na këram nee na caabi këram la soxla.
Non, góor a ñëw na, dama ko gisagul, dégg naa ñëw na.
Te xam nga góor a, xam nga góor a, tu connais góor a. Donc Ndiaye,
Kon yow tey fu mu toll nii da nga ko waroon jox caabi kër.
il faut nga dem régler loolu.
Te kër ga kàmb doo nga fa ne.
Ndiaye, demal ci góor a nga régler loolu quoi. Demal ci góor a nga régler ko quoi. Il faut régler ça le plus vite possible.
Yow xam nga ni man problème yi ma am nii, nga bëgg ma boole encore ak góor a, problème góor a bi, man maa duma dof, naka laa koy régler ak góor a? Bon.
Ah, da nga am problème.
Ah, yow xam nga problème yi ma nekkee. Ah, xam nga problème yi ma nekkee, mais dans tous les cas nous sommes tous solidaires.
Ok.
Man Malgré mes problèmes, dinaa jéem a xool li may def ak Gora. Mais yow aussi na nga jéem a xool li ngay def ak Ramatoulaye.
Mais Ndiaye, il faut savoir que les problèmes sont partout.
Ah non, ñun ñëpp la.
Les problèmes sont partout.
Fi mu toll nii moom Yàlla ñun la fi nekk. Fi mu toll nii waaw, mais dans tous les cas dama lay wax benn affaire. Problème mënut a métti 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 métti. Xam nga man yow c'est vrai que affaire xaalis la, c'est des millions li ngay wax nii, mais man sama honneur en jeu comme yow, ma famille en jeu, ma réputation en jeu, lépp comme yow. Léegi xam ñu def.
Mais nag Ndiaye, Ndiaye, non non Ndiaye, attends. Non non, attends. Parce que aussi mënuma la wax sama problème, yow aussi nga may limal ses problèmes.
Waaw, mais moo
Non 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 Ndiaye, ça suffit largement quoi. Parce que tes problèmes là boobu ba léegi maa ngi ci. Ma problème nga may limal sa es.
Waaw, man nee naa la, je te promets.
Non, non, Ndiaye, Non, non, non,
Non non non, attends, attends. attends, attends, attends. Heureusement yow ki nga amal problème, c'est un ami.
Non.
Suñu xarit la. Lu mën a xaw suñu xarit la.
Ndiaye.
Du dëgg. Non, attends rek, yow xam nga góor a.
Ñaari Problème kenn du ko réglé.
Rus na ma.
Maa nekkoon di réglé sa bos, réglé sama bos.
Nee naa la man je parlerai avec Gora.
D'accord.
Mais yow continue à parler toi ak Ramatoulaye.
Salaamaaleykum. Ramatulaay. Ramatulaay. Rama. Ramatulaay.
Ñaari mbir: soit nga fexe ba am accès ci vidéo yi ci téléphone am, ci ordinateur am ak feneen fu mu ne, nga supprimer ko, soit nga fexe ba indil ñu l'ensemble des éléments yi nga xamante ni jàpp nga ne fa la vidéo bi nekk, mais nga sàcc ko nga indi ko.
Sama téléphone. Loo doyee sama téléphone?
Téléphone dama ko fekk fii rek mu tege, man kenn gisuma kenn ci kër gi, ma ne naa ko jël dencal la ko, looloo tax.
Man mën naa denc sama bopp sama téléphone, mën naa denc sama bopp.
Maa ngi jéggalu.
Jéggalu amu fi, waaye yow xam naa la baax, dañ laa yabal fii. Yow dañ laa yónni sama biir kër gii.
Kenn yabalu mu de.
Dañ laa yabal, te soo demee nga ne ñu la yabal que man nekk ma poids facile fii, muus du fi naanee ñeex. Te vidéo yi nga soxla, yow yaakaar naa sama téléphone xamoo mot de passe bi, te yeneen naa yeneen vidéo yoo xam ne sama biir machine la même chose, xamoo mot de passe bi. Kon nag bul sonal sa bopp.
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Doxal.
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Gis nga vidéo yi nga nekk di yore di fowee, xaw ma da ngay fo, xaw ma da ngay jeu, xaw ma da ngay seetaan. Gis nga vidéo yi nga yore, ah, tu as intérêt nga supprimer ko. Vidéo jàmbur yi nga bëgg a jël, bëgg koo tasaare ci internet bi, loolu pour lan? Ban intérêt la la amal?
Sa conseil soxlawu ma ko.
Soxla woo ko.
Gis nga yow sa changement bu gaaw bii xam naa ko bu baax.
Yow may ma sama jaam nga ne Fii lan moo fi nekk changement?
Sa changement bii xam naa ko. Da nga bëgg sama nijaay takk la.
Takk, waaw.
Moo tax nga changé.
Kaa ma xamala nag, gis nga sa nijaay nga wax, mais ça fait diamétralement opposé ak lii nga nar. Te nee naa la guerre gii fii ak maa ngi ak yow, maa ngi fi, yaa ngi fi, day saf sàpp.
Yéen vidéo yi doo leen si jot. Te li ma bëgg nga abal ma sama biir kër gi.
Abal.
Damaa bëgg nga génn.
Man ngay waxal de.
Yow laa nga bëgg, damaa bëgg nga génn.
Man ngay Yow ma sama jaam nga génn.
Di nga génn si nii wala si naa di nga génn. Yow di nga génn.
Bonjour. Ça va bien? Mais elle est charmante, ma femme. Xam nga lan nga may fàttali? Premier samedi bi ma lay war a jël si ñu bali. Sa yaa naa ma sama doom du dem. Xale la. Mais tu sais que tu n'as pas changé. Hein? Elle est toujours belle.
Gis nga sa yi ngay wax, yaa ko tal waaye man taluma ko.
Ah bon?
Waaw. Góor a ñëw na fi nag. Am convocation la indi teyel. Gis nga Boubacar, sa nëbbatu bii laa bëgg nga arrêté ko. Sa problème ak góor a laa bëgg xam lan la demee.
Ndax góor bi mu fi ñëwee tey, comportement bi ma wan tey laa ko mës a gis ci moom. Te góor tey bi ñu may ñaan si moom moo ñëwoon takk si ma. Baax na ba ñëpp dañ ko adressé ne foo ko gis ay bëñam nga njëkk a gis. Xam naa ne tey am na lu ko metti, sës na. Li ngay nëbb laa bëgg mu leer.
Yow lan nga may doye?
Yaay wax ci Aïda. Moom dafa bëgg ñëw sama kër indil ma ay problème. Daa ñëw sama biir kër sàcc sama téléphone, bëgg a éliminer preuve yi ma yor yépp ci Moussa Ndiaye.
Kon Aïda Moussa Ndiaye la faral.
Tant que yooyu lay doxee.
Xam nga lan laa bëgg? Man doo ñàkk fayda, ñàkkaleel ma fayda. Gis nga Aïda, comme yow xalaatul fi ngeen jaar ak li ngeen ànd yépp ba lii dal la, dindiwul stress bi ci yow lu dul mu la koy yokkal naan Moussa Ndiaye lay faral, na téye tànkam fii ci biir kër gi. Man li may lijjanti maa ngi koy lijjanti, na la bàyyi tout tranquillement. Mënumaa yàqal dara man la may dox Aïda ba may dox Aïda daa juddoo.
Waaw, xam nga tu as raison, parce que nëbbu sax amu fi, mais dinaa la wax li xew, parce que malgré tout tu es ma femme et war naa la expliquer ce qui s'est réellement passé entre Gora et moi. Xam nga Gora dafa ma doon envoyé xaalis ma koy defaral këram, xam te ne wóolu ci kenn ku dul man. Mais xam nga jamono yooyu soo fàttali ko dafa coïncider ak période Covid bi. Dama ma jàngale ji ay cours à domicile, dama ma dispenser ji également ay cours ailleurs. Il n'y avait pas d'argent, xaalis amul. Donc xaalis boobu ma Gora doon jox ci lañ doon dund ci kër gi. Xaalis boobu ma Gora doon jox ci laa àggale appartement bi nekk ci kaw. Donc xaalis boobu ma Gora doon jox ci nga doon lekk, ci nga doon naan, ci nga doon solo. Donc voilà la vérité. Donc voilà exactement li nga xamante ne moo xew sama diggante ak Gora.
Gis nga Boubacar, xaalis bi nga eggale ci kaw loolu matumaa wax, ndax bi Gora ñëwee la sama xel ñëw ni yow xaalisu jàmbur nga jël eggale ko sa kër. Mais yow Boubacar, yow nit nga, yow ndax am nga xol? Yow ni nga mel ak Boubacar mu nekk fii ba Europe di daan dooleem, Europe ni mu mettee, ñëwoon ñi ngi daw, ñi ngi dugg ko génn, lërëm bu mu am passé ñëpp nag am confiance ci yow, jox la ko ngir wutal ko kër. Tey mu waroon na ñëw nga jox ko caabi këram sa loxo, nga jël alalam di ko eggalee sa kër, di ci lekk di ci naan. Yow loolu ndax yow boo ko defee yow kër gi boo tëddee di nga tranquille, di nga nelaw. Yow di nga nelaw boo tëddee yow.
Danga naan ñu ciy lekk di ci naan, mais bul fàtte ni kër googu tey boo takkee greffage mais xaalis boobu la, boo solo boobu ba léegi mais xaalis boobu la. C'est que dama bëgg qu'on soit très clair que ku nekk ci man ak yow jël ay responsabilités, parce que xaalis bi lekkuma ko man kese, dama ko indi dab sa bànneex, bëgg également lu la neex ma bokk ko ak yow. Léegi nag ñaar yi mooy mën a am, soit également nga nekk sama côté jàppale ma xam ne ma yow ñoo lekkandoo xaalis bi, soit nga nekk également du côté de Gora, su boobaa aussi je prendrai toutes mes responsabilités. Je suis clair.
Mais yow xam nga ni man su ma xamoon ni xaalisu jàmbur ngay jël di ma ko jox, man duma ko lekk, ndax man duma lekk lu lewul, man lu ma am rek doy na ma. Yow nag Boubacar nag yow tey laa xam ne doo responsable, yow jullit nga.
Waaw, comme léegi xamoo ko ba xaalis bi ñëw ban lekk koo pare, léegi on a qu'à faire bloc, faire équipe. Li nga xamante ne moom ma war xam nga ko, tu te mets à mes côtés. Beneen ba gis nga convocation bi sama diggante man ak yow la, ndax xanaa Gora te xam naa Gora ku ko xam ci biti yaa ko wax, te su boobaa aussi lépp lu ci fekk bay boo na nga ko assumé. Xam naa sa làmmiñ bu rëy, xam naa sa wax ju ñaaw, te xam naa sa ŋàppaaral.
Ŋàppaaral kay yow yaa ko feeñal, yow kay yaa ŋàppaaral. Fi mu ne ŋàppaaral moom bu doon batalo ma xam ne yaay capitaine bi, man damay xalaat sa tëdd ba guddi kër gi daanu suñu kaw. Sàcc.
Ndënd nag yomb na, waaye fi ñu ko tëggee jafe. Kii dafa ñàkk alalam, loolu moom nag ko xam.
Góor man lay jox convocation. Fi ma jaar ak moom avant muy voyager, li ma daj ci moom, problème mu xaalis, ay kër, mu may jox convocation. Ok.
Li ma war a lijjanti ak Moussa Ndiaye, 18 heures il faut mu tëdd ko, mënu ci dara. Léegi laa jóge école am, la ma ko yàq ma nga mel ne keteme dootu ko dolli. Damaa dem tàccu sàjji, élève ya génn, maîtresse ya génn, foofa toj la ma dégg.
Yaay, doguma la sax pour Moussa Ndiaye ñëw na sama kër.
Fan la ñëw? Ramatulaay, Moussa Ndiaye dafa tegaat fii tànk.
Ñëw na sama biir kër gi.
Looloon xullee ba Moussa Ndiaye dugg fi.
Ba muy ñëw woowuma sax, daa dikk rek ne deret sama biir kër gi, di ma wax ay waxu kasaw kasaw yu moo xam ne danguwuma ko sax di ko dégg.
Eh merde, ba mu bësee sonnerie bi nga ubbi muy Moussa Ndiaye, nga claqué waat sa porte. Bu ma dugg ci biir kër gi, lu mu fi wut?
Waaye
Ci ma merde, noppil, bul wax. Dangaa Moussa am looy wax. Moussa Ndiaye bu mu fi amati accès. Du ma lijjanti nag li may lijjanti, nga may yokk beneen problème. Na tëye tànkam fii ci biir kër gi. Te Ramatulaay, bu ma doxatee ba dajeeg yow ci mbedd mi, di nga am lu la soof. Dinaa tëj appartement bi, nga fekk ma ca kër ga, parce que defe naa day bëgg a jot nag. Dégg nga li ma la wax? Boo ñàkkee fayda, ma duma ñàkk fayda. Tëj appartement bi, nga fekk ma ca kër ga. War dama laa war a changer, parce que nanguwoo changer. Dafa mel ni li la dal naqariwu la. Yow ñu ngi yegg ci yow, yàqal la lu bari. Yow dangaa gisul TikTok bi li ci xale yi génne bari gari 7 millions pari or lu nekk ñu koy teg di ko wesaare TikTok, di ko TikTok. Moussa Ndiaye xañ na ko naroo cee bokk. Nga xoolaara naan Moussa Ndiaye ñëw na fi. Xoolal, gis nga sa solin gii. Yow dama la yóbbu dama appartement bi lay tëj ndayam nga xam.
Yow dangay dem.
Xam